Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute. Kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi safo Jàmm ji info, jàmmjiinfo.net nag dellusiwaat seen jotaay bu am solo bile di seen jotaay kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaay kàggu mag ñi nag te dellusiwaat tey, yaakaar naa dootuñu leen ko présenté, di sëriñ Ahma Lo. Bu ñu waxee rek ci waa kër Borom Ndaam, yaakaar naa dafa doy sëkk. Duñu sori nag ci kàddu gi, dañ koy daal di bàyyi kàddu gi mu daal di nuyu mbokku téléspectateurs yi. Sëriñ Ahma Lo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillahi taala wahdahu wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyai wal mursalina sayyidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokki Jàmm ji Info, ñu ngi leen siyaar, di siyaar waa internet yëpp ak fépp fu ñu mën a dégloo. Bismillah Muntaxa.
Tabarkalla, jërëjëf sëriñ Ahma Lo. Ginnaaw ba ñu la jaajëfalee rek, mu mel ni tabarkalla yaa ngi soog a jóge waat ci def nga fi tukki bu gàtt dellu si waat, waaye tey itam ñu ñëw rek pour def rek waxtaan gën a yaatal ci wàllum xam-xam bi nga xam ne xamee nañ leen ko bu baax a baax ci wàllum ñaan. Sëñ Ahma, ñu dellu si waat tuuti ci li nga xamante rek muy am na weer bi nga xam ne ñoo ngi koy dëgmal, muy sangu weer yi itam di weeru shahru ramadan al mubarak, di weeru koor. Ñu bëri nag jàpp ci sëñ Ahma, daanaka buñ ci egsee ñu ci bëree bëri duñ ci ñaanlu, ñu ci bëri buñ ko waxee dañ naan la daanaka ñoo ngi ci weeru koor. Tey liggéey bi nga xam ne tey yéen a ngi koy liggéey di ci jëmalante ak jaamu Yàlla yi, est-ce que moment bi nga xam ne buñ ci egsee muy koor gi, ndax da ngeen kiy gën a yëngu? Loolu la ñu bëgg a xam balaa ñuy sori.
Alhamdulilah Cheikh Mountakha, bëgg nañ loolu ci laaj boobu ndax laaj bu am solo la. Barakallahu, ndax koor day weer wi gën a tedd ci weer yi, mooy sangub weer yi. Ñu waxaat tamit ne mooy maanaam Ramadan mubarak. Kon weer la woo xam ne nii lépp lu ci waay doon def ci weer wu la ko gën a defee. Des fois sax nit wax la ne waa sëñ bi nañ bàyyi ba koor gi jàll wala bu koor gi nangam nangam. Déedéet, koor ci lañ war a def mboolem lu baax, ci koor lañ ko war a def. Ci ñaan sax moo ci rawati.
Moom
moo xam da ngay moo xam da ngay istixaarlu, moo xam da ngay seetlu, moo xam loo mën a def ci koor sax la war a gën a yella ci ñu def ko, parce que weer wi moo tedd. Te weer wi mboolem shayatin yëpp dañ leen ci seytaane, kon boog ci boppam, waxuma shayatin parce que shayatin yi ñooy surtout seytaane. Comme Adama ni mu nekkee maami mboolem nit ñi, Iblis ci boppam tamit mooy maami mboolem shayatin yeeg jinne yeeg yëpp mooy seen maam. Ci weer woowu lañ koy tënk ba du def benn réaction.
Tabarkalla.
Moo tax ki ñi am ay rab ak ñi am ay xeeti jafe-jafe àddina, xat-xat ak te wàllum liggéey def leen ko ñëpp, ci weeru koor sax la ñu war gën a, parce que weeru njëggal la. Weer woo xam Yàlla moo ko barkeel. Ci la wàcce alxuraan, te ñun ci alxuraan lañuy ñaan. Lu bari bari ci alxuraan lañ koy def. Kon weer woowu bu ñëwee, lu ñu waay doon def dañ ko war a yokk. Moom ba ci sarax ak lépp ci koor lañ ko war a gën a def. Ka bu nekkul koor.
Waaw, bu fekkee ci watu xëlwatu, ñu bëri jàpp nañu weer bi dañ ci dugg xëlwa. Ñu bëri jàpp nañu weer bi ci boppam ñoom dañuy daanaka dañuy jël congé ci wàllu woowu. Yow ba léegi dañuy bëgg a laaj yow ci wàllu woowu ndax dañ ci dugg xëlwatu yow.
Dañ ci yëngutu weeru koor, ci lañ ëpp sax lu ñuy dugg xalwatu, parce que weeru koor nee naa la day weer woo xam ne nii day weeru jaamu Yàlla, weeru ñu nangoo jaamu Yàlla, weeru njéggal la, weeru gore ci safara la, weer la wu tedd woo xam ne lépp lu ñuy def ci lu baax ci lañ ko war a gën a def.
Tabarkalla.
Ba ci seet ak lu mën a doon ak sarax yeeg lépp ci koor lañ ko war a gën a mën a def.
Même seet.
Ba ci seet lépp dañ koy def ci koor.
Waa kay.
Yàqu ci dara parce que lépp ci diina la tënku.
Waa kay sëñ bi, ngi taxaw naan seet dañ ko jël daanaka dañ ko sib, dàq nañ ko, araamal nañ ko. Ñu ne ci weeru shahru ramadan al mubarak yow da ngay seet, ndax loolu du jafe-jafe wala yow da nga jàpp ne seet yow lu wér la?
Genn seet rek lañ di wax ne islam araamal na ko, muy petaaw. Xam nga ñun petaawul.
D'accord.
Seet nag dafa am ramli, am yeneen xeeti mbir yi ñuy seet yu bari yu bokkut. Ramli bu ma la waxee ne la ci ab yonent la wàccoon, ñu bari xamuñ loolu. Am na yonent bu ñuy wax yonent Yàlla Idrissa. Seet gi ñuy wax tomb nii wala ramli, ñi ko mën xam nañ ko. Ci yonent Yàlla Idrissa la wàccoon. Te ndax yonent bu ne bi muy wàcc jamono rek dafa am aw xeetam luñ gëmoon ci jamono moom bi mu doon wàcc jamono moom yonent Yàlla Idrissa moom ci jamonoom aw xeetam li ñu gëmoon mooy wàllum gisaane, wàllum kii, comme yonent Yàlla Musaa bi mu wàcc li ñu gëmoon mooy ay njibar, ay xërëm, ay soppli dara dara jëlu yat soppli ko nangam, Yàlla jox ko karaama gu mel noonu. Su yonent Yàlla Muhammad bi muy wàcc tamit ci jamonoy way nga xam ne way ci la Yàlla wàcc alxuraan. Alxuraan lu waay di way alxuraan ak gën a neex.
D'accord.
Nga xam ne yonent bu wàcc rek am na lu taxoon jamono bi ngay wàcc sax ñooñu am na lu ñu gëmoon, ci la seet tàmbale woon. Yonent Yàlla Idris bu loolu day xisa bu gudd sax bu ñu ko doon nettali ci la ci moo taxoon buur ba nit ñi gëmoon ba nga xam dañ ko jàppoon Yàlla, bi mu ñëwee seetal buur boobu daf ko wax lu doy waar loo xam buur bi amoon na feebar bu ko jaaxaloon, xamul woon lan la. Amoon na doomam ju ñàkkoon ju réeroon, xamul ci lu mu nekk. Loolu yëpp seet googu moo ko génneel. Ci la nag ne wax ne ko seet gi na laay dafa man ko xanaa nga nekk jullit. Buur boobu ci la tuubee ba ñoom ñëpp ñëpp nekk jullit. Kon Yàlla suñu borom bi mu koy jàngal Yonent Yàlla Seydina Jibril moo ko jàngal seet googu.
D'accord. Sëñ Axma rek, yaakaar naa ci bunt boobu sax mën na ndar képp jotaay bi lu yaatu yaatu, ndax jot waxtu bi moo xat. Kon daal fi may daane daal, sëñ Axma ubbi na ay buntam ci weeru shahru Ramadan al mubarak, muy weeru koor.
Ah kañ, ci lépp lu baax dañ ko ci def.
Macha Allah.
Lépp lu baax.
Tabarkalla. Mbokk yi, muy ñëwee ba léegi seen jotaay kàggu mag ñi, tey mu nekk jotaay bu nar a am solo. Sëñ Axma Lo, tey jotaay boo gisee daanaka ba nga daanaka jógee tukki nii, yaa ngi soog a yegg si. Daanaka ma njëkkante ak yow, mu tombe sax la ñuy wax, tombe goo xam ni gis nañ ci côté lamb. Lamb gi nga xam ni mën nañ wax ni sëriñ su bari dem nañu vaar. Waaye yow si boppam daanaka li nga waxoon ginnaaw sax ñuy taal caméra yi, dafa am loo xam da nga ko waxoon ci lamb, ne lamb dafa nekk lu doy waar. Muy mbir yoo xam ni mbiru mystique la, mbir lu doy waar. Mais problème bi li nga wax mooy que daanaka yow bu fekkee ni Eumeu Sène ci boppam moment bii fekk combat bi des na ay fan, mais am nga loo ci wax ne Lac de Guiers dañ ko jekkoon ci mystique, waaye nag bu ñu demee ba ci jouru làmb lu ne mën naa am, sarax mën naa génne lu ne. Sëriñ bi ci fan nga ko tegoon? Ndax nag bul fàtte ni sëriñ su bari dem nañ vaar nag, maanaam wax nañ loo xam ne am na wute.
Waaw, xam nga Muntaxa, xam-xam wax naa ci bi ñuy début suñu émission, dama ne xam-xam alxilmu xablal xawli wal xamali, xam-xam mooy jiitu wax, mooy jiitu jëf.
Waaw.
Bu dee am nga xam-xam ci ngay doog a wax. Keroog yaakaar naa bi ma koy seet fii sa kanam.
Waaw, lu wér.
Duggee ci biir laa seet combat bi, ne la combat bi day lëndëm na.
Lëndëm na, waaw.
Daan ne nag waaye nag ki gën a jekku ci bu dee wàllu mystique, ki gën a jekku mooy Eumeu Sène, ba ci buñ bëree woon léegi léegi nii moom mooy daan. Loolu laa la waxoon, xam nga.
Waaw.
Kon xam nga Eumeu Sène ginnaaw bi nag wax naa ne am na ñu ma woo ci ñoo xam ne ci wàllu côté Lac de Guiers googu lañ bokk. Am na lu mu leen digal nag, wax dëgg Yàlla ko ci ku ma ci njëkkoon yooyu ma wax la. Ba ma wax ma ko ne nañ def li, bu ñu defee lii jàmm rek a ci am, Lac de Guiers du laal suuf.
Mais lan, mais wàllu làmb, est-ce que du risque ci yenn sëriñ si?
Ah kañ, parce que xam nga wax naa ko ci biir wax ji, nee naa la làmb ba ci bisu combat bi, mbër mi mën naa indaale victoire ci biir combat bi, ñu foqati victoire bi ci biir combat bi, mbër mi mën naa indaale victoire. Nga xam tey jii moom daan na gis sëriñ si dem ñëpp dañu wala ngay daan. Loolu mbër yi may dégg xam nañ li may wax. Mu ñëw ñu daan ko, parce que avant loolu rek ci biir combat bi dañuy génne sarax bu baax, combat bi fin. Ñay rey ngay rey, bu dee miski la ña koy séddale, bu dee ay pitax la ña koy saraxee, bu dee ba sarax yi jeex, ba fekk arbitre bi su léegi combat bi jeex na rek, ñu ngi sadaxatu, ñu ngi saraxe.
Mais da nga waxoon ni fii combat bi des na. Fii ki fan lu ne mën na cee am nag. Waaye nag maa ngi koy digal ay mbokkam ñu jug ci wàllam ci côté mystique.
Ah kañ, parce que moom
Mais lan moo tax foofu yow, lan moo tax?
Waaw, parce que dafa am loo xam ne nii buñ ko jekkoo nit, sarax mën na ko, sarax mën na fanq lu nekk. Wax nañ ne sarax, yonent saa wax ne dina fanq deewun wu ñaaw 70,000 yoon. Nit ki waroon dee te nga xam ne ak ab terrain waroon jaar ci kawam, benn doomu guro bu mu sarax wala lu sarax ba mën a doon mu saraxee ko rek, mën na ko cee muccal.
D'accord.
Waaw, sarax moom.
Kon daal loolu taxoon nga ne Lac de Guiers na ay mbokkam jóg.
Ah kañ, waaw.
Tabarkalla. Jërëjëf sëñ Axma, kon daal fi may daanele muy bunt boo xam ne xëy na.
Xam nga seet dafa doy waar, seet dafa yéeme, seet da nga koy mën.
Waaw waaw.
Biñ kii rek laan la combat bi lëndëm na te yow sa kanam boobu ko seet.
Loolu moom.
Yaa ngi toog, ma toog, ma seet ko ne la combat bi.
Du question que écran moo tax.
Ah déedéet.
Waxoon nga ko. Mais problème bi ne nga mystiquement moom ëmma jekk na, waaye nag ki diggante bi ñi ay mbokkam jóg.
Lu ne mën a fexe.
Làmb ji nag des na.
Woo nañ ma, am na ko ma woo ci ñoom.
Waaw, ci lu wér.
Am na ko ma woo ci ñoom.
Tabarkalla. Sëñ Axma, ñuy dem directement ci loo xamante ni tam dafa am solo tam, baax nañu di ko bamtu ci lu bëree bëri, ndax gis nañ fi sëñ Axma li nga xam ne mbirum rab, dem nañ ba li may wax sax ci problème mu dëkkuwaay yi. Am na ñoo xam dañu dàq, xàll nañ ay yoon uniquement pour dëkk, mais problème jàpp nañ ñoom rek a fa nekk. Am na ñoo xam dañuy dëkk ba pare, sëñ Axma, foofu laay ñëwee. Am na ñoo xam dañuy dëkk ci kër, daanaka seen njaboot yi tàmbalee feebar wala ñoom ci lañ commencé di ñàkk. Mu mel ni dëkkuwaay bi dafa mel ni daanaka am na lu fa nekk, te boo leen wax ne am na lu fa nekk mënuñu koo gëm. Yaakaar naa ne nit ñi dañoo dem ba nga xamante ni dàq nañu loo xamante ni ñooñu amatuñ fi ñu dëkk, foog ñu ñëw songu leen. Sëñ Axma, mu mel ni mbirum rab te yow nga am ci jagle, sëñ Axma, mu nekk loo xam ne ci jamono dañuy gën a dox, muy gën di bari, di gën a sonal askan wi.
Li ko waral leen rek la, xam nga rab damay faral di wax ne ci xamb yi lañ daan dëkk ak ci mbir yi ak ci garab yeeg yooyu. Léegi nag dem nañ ba nit ñi dëkk nañ fépp léegi. Xam nga boo doon dugg ci àll bi, am na foo xam kenn dëkk foon léegi. Ay rab ba fa dëkkoon, nit ñi ñëw dëkk fa. Nit ñi kon ci nit ñi lañ, rab yi kon ci nit ñi lañu mujjee dëkk. Am ñoo xam ne ñoo amoon xamb ci seen maam démb, maam ya bàyyi nañ xamb yi, ñi mujjee juddu gëmuñu ko, ñu mujjee topp nit ñi dëkk ci ñoom. Bari na ko xam te rab li tax mu doy waar mooy dafay nekk ba ci biir deret. Bari na kuy sangu ba sonn du gis dara, fekk jamono bi mu sangu rab bi mi ngi ci biir deretam. Wala mu génn bàyyi ko mu sangu ba noppi mu duggaat.
Mais sëñ Axma, yow lan moo tax nga jël risque di faj rab? Bëggoon nañ tam mu gën a leeral parce que rab dafa danger.
Jëluma risque Waaw, jëluma risque de, samay maam laa fekk ñu di ko faj.
Lu danger la.
Nee naa la sama maam Aliou Fall dañ daan yeew dof ba mu dëgër bu bari doole, bu ñëwee mën a tekki leen. Sama maam Aliou Fall, sëñ Baara bi mu sëñ guy mbind moom ak sëñ ñaan Jóob mi ngay dégg la, sama maam Aliou Fall waxoon ne leen dem leen si ñaan yaa ak Aliou Fall, dem leen ngeen waxal ma jinne yi ñëw naa, parce que guy mbind dafa bari woon ay jinne.
Sama maam Aliou Fall ak sëñ Ñaan Jóob bokk na ci ñi fa jëlee jinne yi.
Mais ñu bëri dañ naan sama maam wala sama wayjur doon na ko rek faw ma doon ko. Wala dafa amaat njàng.
Sama famille yëpp mel na man maa ci faj, maa ci ñaan. Ñu ngi may dégg, ñu ngi may gis. Su ma feneen ñoom ñu démentir ko.
Njàng da cee bokk wala?
De rab moom du lu ñuy jàng. Déedéet.
Sëñ bi, loo bëgg a wax?
Rab lu nekk ci yow la, nga judd fekk ko sa kër maam rek mu jóg, mu ànd ak yow jóg. Nee naa la rab du nit, du faj rab. Rab mooy faj rab. Rab moom tund yi ñu nekk nii gisuma ko ma ci man, parce que yi ma ci am ay résultats kenn xamul nu toll. Mooy sama principal domaine.
Mais sëñ bi, wax nga benn tam boo xam ne lu doy waar la. Muy rabu ndonn, maanaam ay ñi nga xamante ne xëy na dañ ko doon nin.
Waaw.
Maanaam ci seen i maam. Mais boobu tam sëñ bi, am na ñoo xam ñu bëri côté boobu ñeme wuñ cee dugg. Mais yow da nga ne ma man jéggiwuma benn.
Aha kañ, parce que loolu doomu aadama ñoo ko créé rek. Biñ ko créé wuute leen ab dëkkuwaay, ñu ñoo dëkk suñu maam yi ñoo amoon ak jaahiliya rek, mooy diine ji bari wuloon nit ñi dañoo ceddoon.
Ak ñuy toxal ay xàmb ak yooyu.
Loolu yëpp dañ koy def. Waaye nag ñun toxal xam rek, ñun dañ lay taqaleeg rab bi, jële fa rab ba, waaye parce que loolu islam da ko xaraamal. Wërta tuuru nit, wërta jaamu lu yàlla yéen saa sam loolu la jëlee Madina Makka bi mu ñëwee. Bi mu ñëwee dafa fekkoon mboolem jiiri arab yi ku ci ne da ngaa amoon ab xamb boo daan jaamu ak di ko kii ak di ko tuural ak di ci wax ay mbir ak di ko ñaan say soxla, mu jëlee ko fi. Naka la ñuy nekk ay julli ba pare loolu di ko di ko def? Ak jaahiliya la. Kon suñu maam yi moom la diine dafa yeexoon egsi ci ñoom rek. Bi diine yeex egsi ci ñoom ñu jël ko di ko def.
Waaw.
Waaye bi diine egsi ci ñoom nag am na ñoo xam ne dañ ko nu mu ta bàyyi.
Bëgg naa nga décortiquer ma ci côté buntu boobu sax. Muy faru rab, coro rab. Baal ma tuuti parce que ñu bëri dañ ma ci sonal.
Waaw, xam nga ki rab jàpp, damay faral di wax ne ki rab jàpp ak ki cet jàpp.
Waaw.
Ñett yooyu dañoo nuroo te bokkuñu. Des fois nit dem ci sëriñ ñaan ba sonn, sangatu ba sonn, gisul dara. Fekk na amaan des fois day jàpp rab ba ko jàpp sax, fekk rab jàpp ko. Des fois mu yaakaar ne cata ko jàppale dañ ko liggéey, mu dem sangatu ba sonn du gis, parce que liñ koy faj ak li ko dal daa bokkul. Waaye rab ñetti mbir ci lay dugg nit. Des fois nit dina am li ñuy wax coro rab. Nga doon góor goo xam ne da ngaa yiw, civilisé, rafet, amee li ñuy wax coro rab. Rab gi topp la di sëy ak yow, tëj sa bunt yëpp, doo takk jabar, soxna soo am ngeen xuloo, du ngeen am jàmm, sa kër doo fa am jàmm, koy ngoro yi mu yàqu. Lu mu xam ne rek lii boo ko amee di nga stable, du noonu nga am ko wala da ko yàq. Am ñoo xam ne téléphone bu baax mënuñu ko am. Am ñoo xam ne casier judiciaire, nu ñu koy waxee sax, li kayitu juddu sax bu baax mënuñu ko am. Ay kayit bu ñu ko doon liggéey lu jëm ci lu leen tax a stable, loo xam bu ñu ko amee dañ am tranquillité. Buñ ko naree am rek rab yàqu.
Mais sëriñ bi, est-ce que rab des ko mën a génne ci doomu aadama wala dañ koy dànk?
Kañ dañ koy dindi complètement ba mu ci mën di doon. Am nag, xam nga benn laa wax ci boobu.
Waaw.
Am nag beneen boo xam ne nit ki maamam moo ay maamam yoraan tóoru, amoon ay xamb.
Waaw.
Mu juddoo ci famille boobu, waaye ñàkk gëm gi mu ko ñàkk gëm tax nag léegi yooyu di ko topp di ko sonal. Lu mu dugg ñu yàq ko, mën na jàng ba am ay kayit mu du am liggéey, ba am ay diplôme mu du am liggéey, mun a dem tukki ci am réew ñu yàq ay affaire am, fu mu dem léppam dëgër, mun a ay mbiram dox ba yàgg ñu jékki-jékki yàq ko, parce que ça dépend ci maanaam rab bi naka la ko ñëwee.
D'accord. Sëñ bi, des rab est-ce que des la mën a defar wala mu yàqal la?
Mu des beneen.
Waaw.
Bu ñuy wax saddum jinne.
Saddum jinne.
Ba bis dama koy faral di soo gisee li saa yu ñëw ci leeral mooy dañu bëgg war a xam nit ñi lan moo tax ñuy dem sëriñ te duñ gis, ñu ñaan lu ba sonn duñ gis. Mooy ñett yi ku ko xàmmee rek di sëriñ xàmmee ko rek, xam ban moo ci jàpp nit ki rek, faj ko du jafe. 1 plus 1 la rek égal 2.
D'accord.
1 plus 1 boo demee ci dëkk yi làkkat yi comme ay Guinée, ay yenn façon dëkk yi, dafa fekk ñoo xam gëmuñ yàlla.
Dëgg la.
Dañ lay wax ne la suñ defee dara ba pare naa ne lii mu neex yàlla mu am, mu naqar yàlla mu am. Maa ngi tub ci jéglu gi ci kàddu gi ma ko wax ndax ñun ay jullit lañ. Waaye ñoom li tax ñu koy wax mooy dañoo xam ne xam-xam saa yoo ko defee ni nga ko war a defee, force lii moo ci topp.
D'accord.
Xam boo yéen sa machine tey def un, def un, defaat plus, defaat un, là bu dee soo bësee égal.
Résultat ba rek deux la.
Égal deux moo ñëw. Loolu par la force la, xam nga.
D'accord.
Léegi nag bu dee ko gëm yàlla danaa la mu neex yàlla égal deux moo ñëw, mu naqar yàlla égal deux moo ñëw.
D'accord.
Parce que xam nañ égal deux ci topp.
Bien sûr.
Noonu la xam-xam mel. Léegi nag loolu la ñuy wax saddum jinne.
Waaw.
Nit dina dox ci heure bu njolloore, waxtu digg bëccëg, rab topp ko.
D'accord.
Nit dina dox ci waxtu digg guddi, rab topp ko. Nit dina dem ci bërëb dëkk fa te bërëb rab la woon wala aw yoon, wala sax nga tëdd féexlu sax ci kaw sa kaw terrasse, fekk am na jinne yoo xam foofu lañu jaar par guddi dox seen soxla, mu dugg la. Kon yu bëree bëree bëri yoo xam dafay topp nit, rab moo koy def. Lu ëpp ci li tardé nit, rab la. Te ñi ko amul dafa bëri, ndax boo toppee ci kii rek, ci famille rek, da nga xam ne am na ñoo xam ne nii, parce que liggéey nit jàpp ko loolu yombul de. Ñu bëri dañu yaakaar fi ne liggéey moo leen jàpp, mais liggéey nit jàpp ko loolu yombul.
Liggéey?
Liggéey nit jàpp ko, maanaam dem ci sëriñ, jibar nit ba jàpp ko.
maanaam Jabar ko.
Koo gis nga ne am na lu ko yaayam boote di liggéey nit, te nit koo gis dafa am lu mu àndal loo xam ne du caagane rek da ngay ñëw rek def ko dara jàpp. Kon lu ëpp ci li sonal nit ñi rab yi la. Rab nag buñ ci doon wax du jeex, du jeex, du jeex. Xëy na tey dañ ciy tënk.
D'accord.
Waaye bari na ay mbir yoo xam ne nii moo ngi dal nit.
Waaw.
Sonal ko, indil ko ay problème. Te rab dong lay doon, du doon liggéey, Wala boog cat lay doon. Ñaar yi mooy gën a sonal nit, rab ak cat.
Ak cat.
Waaye nag xàmmee ñett yooyu dafa jafe na, parce que ñoo bokk révélation ni ñu révélé woo.
Daañu ñëwaat ci beneen yoon, ndax yow dañuy faral di am ak yow jotaay muy Jàmm ji Info tam, di wax rek ngeen wéy di abonné ci compte YouTube bu Jàmm ji Info tam, di bës ci cloche de notification bi, ndax am na yoo xam dinañ ko développé ci cat, gën koo yaatal nag tam ci wàllum jibar. Sëñ bi, fi may daanee la daanaka ci 2 simili rek boo ñu ko mënee may. Rab ndax dees mën a defal doomu aadama wala dees ko mën a yàqal? Dina ko defal wala dina ko yàqal tam ñaar?
Aha kañ, dafa am rab yoo xam ne nag waxtu woo demee ba xam seen sarax.
Waaw.
Di ko defee ni nga ko war a defee, dañ lay ubbi. Loolu sax xëy na bu fekkoon xam nga lu dox ci temps bi, moo xamoon li des ci temps bi lu mu gàtt gàtt rek, dina am lu ma ci révélé ci benn waay yoo xam ne ma leen wan rab naka la ko rab defalee. Parce que koo gis muy dem rek am na rab bu mu àndal.
D'accord.
Rab boobu nag waxtu woo xam ne nii say mbir dëppoo na ak moom, nga di ko defal ay sarax yi mu bëgg nangam nangam, lépp loo dugg da ciy dugg, lépp loo nekk da la ciy inspiré. Fi ne bari na ñoo gis ay nit ñu yéeme, ay nit ñoo xam ne seen i mbir da lay yéem yow, naa ñii pourtant sax ñoom nekkuñ di sangu de, nekkuñ di kii. Rab boo xamee dëgg-dëgg saraxam di ko def, booy sangu de xanaa cat ngay sangu. Loolu mosal ci cat ak bët. Waaye comme nit liggéey la.
Waaw.
Wala yu demee noonu, déedéet, kenn mënu laa liggéey. Sa mbir ca kaw rek lay jëm, da ngay tiim nit ñi foo toll rek. Parce que jinne dafa am puissance. Puissance bi ko Yàlla jox, mën naa ne doomu aadama la gën a màggal nag. La gën a màggal, gën koo kaweel ci kaw jinne. Mais puissance bi Yàlla defal jinne, defal ko nit. Ñoo am doole. Léegi boo ci xamee nag sa saraxu rab di ko def ci waxtu wu nekk, ñu ne lii de ko, parce que nit ki bis bu nekk am na lu mu war a saraxe. Wala boog semaine bi am na ci ñaari bis yoo xam ne da ci am lu mu ci war a saraxe. Loolu nag mooy jàpp puissance bi ba rab bi lépp loo bëgg mu nekk ci. Lépp loo soxla ci nit mën na yomb. Say buntu ubbeeku, sa bidéo di dox normal, parce que sarax boobu mooy jàpp bidéo bi tamit.
Kon daal
boo defee nit ki pour sax ñu jàpp ko ci liggéey day jafe, parce que bidéo dafay méngoog jant bi. Moo tax ñooñu pour jàpp leen ci liggéey wala pour def leen dara ba jàpp leen du yomb. Bari na ñoo xam ñu am ay rab dëgg rek fonk seen sarax, duñ tëdd feebar. Am na koo xam fi nit ba mu juddoo ba léegi mosoo gis ko ne mbaa yaa ngi tane.
Ndax
parce que dafa xam saraxu rabam di ko def.
Macha Allah.
Te rab Yàlla da ko bële ak nit.
Tawarkalla, jërëjëf sëriñ bi. Kon daal su may dégg daal, rab dees la mën a defar, waaye tam mën na la yàqal.
Ah kañ, waaw, boo xamul nag contraire bi mooy boo xamul ay mbiram ak yooyu, wala xamul ay saraxam di def yenn saraxam bëgg wala yu demee noonu.
Waaw.
Day tëj say mbir.
Comme nga war a saraxee lu weex ak yu demee, ngay tuur deret.
Ngay def leneen ak yooyu, waaw, fekk bëggul yooyu. Am na ñoo xam ne waruñu tuur deret.
Mais dañ leen a xabtal.
Voilà, dañuy yàqal. Lu yaakaar mu tas, lépp looy dugg commencement bi mooy neex ba nga am ci yaakaar ñu ko tàppi dagg. Yaakaar yu tas ci ngay nekk. Sa mbir mi, sa mbir kii bi mooy neex njëlbeen gi, waaye du amoo mucc. Yaakaar yu tas rek, da ngay dugg ci dara ba yaakaar yaa ci nekk mu yàqu. Moo xam lu mën a doon, mun nga déposer sa CV fenn di wut liggéey, mun na yëkkati CV, waaye sa CV yow ca suuf lay nekk. Saa wuñ ko ba yëkkati day am lu ñu koy xañ. Parce que fi ngay dem di lijjanti ji wala ki ngay lijjanti moom moo la fay jiitu.
Dëgg la.
Yàq xelam ko fi ne boo leb nit xaalis sax dana ne ko bu lebal mën taxaa du la fay nangam nangam, ba man su ma ñëwee di la leb du ma leb, parce que rab bi moo ñëw yàqal ma foofu. Jigéen ji ngay bëgg tamit dana ko noonu kii bu boo takkee nangam nangam, fexe ba yàq xelam rek. Loo mën a lijjanti ci àdduna nit ñi duñ ko gis.
Macha Allah.
Da ngay sañse ba yegg sax kenn du la li nga sañse rafet na, mën ngaa rafet loolu kenn du la xool, kenn du la lijjanti. Parce que da lay xañ bay rek. Da ngay yàgg yàgg nit ñi day mel dafa am lu dox sa diggante ak ñoom.
Macha Allah.
Loolu moo ci nekk. Bari na ay kii daal, waaye xëy na tey da maa fekk ci xar-xar te gis nga kër gi ni mel tey.
Gis nañ.
Waaye bu fekkee ne fii xaar naa dañ ci gën a yaatu incha Allah.
Tabarkalla sëñ Ahmadou, mu mel ni waxtu bi dab nañu.
Waaw, kon.
Te du tee bëgg naa sax jotaay bu jot ñu cofaat tuuti ci rab. Continué ko ak lu ñu ko mën a boole, ndax tam rab saa su ne ak ni muy manifesto ci doomu aadama bi ak saa su ne tam ak ni muy dikkee. Sëñ Ahmadou, looy tàggatoo, waxtu bi moo nu dab.
Waaw, di sant nit ñi bu baax a baax, di wax tamit ñi ñuy jokk ci WhatsApp beeg yëpp, dañuy gis message yi, damay gis ba fa nii dina sëñ ba ma la envoyé message dafay àggul, mais nag rang la te day am ñu lay jiit des fois, ñi ñu laay seetal su ma noppee di ko topp par rang. Loolu rek laay jégalu mbokk internet yi nga xam ne dañuy jokk. Waaye képp koo xam ne nii ñi ngi jëflante ak yow, jëflante nu rafet dañ ko jëflante yow, lañ la war a joxe dañ fexe ba nga jot ci te du am benn jafe-jafe. Yow yaa ngi ñuy dégg mu taxa kenn musulaa woo, parce que dafa am itam ñuy réclamer lu mel noonu. Kenn musulaa woo ne la sëñ Ahmadou nangam. Déedéet, man ku ma séqal, wax naa la fii ne la lu ma jox sama njaboot day leew, lu may lekk day leew.
Tabarkalla.
Kon loolu na ko mbokk yi xam, kuñ jotagul wala ku ñu kii nañ xam loolu rek la. Dañ ko jël benn benn traité kenn ba mu kii, ñu doo seetalaat keneen wax ko ay saraxam mu def ñu kii kon ni ci keneen. Kon loolu rek mooy minute bu kenn kii ñun naa la ci réew mi lañ bokk, bokk ci askan wu ràññee ko. Kon réew mi li ñuy def dañ koy xam. Mais nit bu fekkee boo demoon cëpp Sénégal yor photoom, laajte ni kii kan, doo ko laaj fukki nit te néew ñu la fii la dëkk. Kooku war naa xam bu baax la muy def.
Tabarkalla.
Barakallahu. In uridu ila islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wax fa dëgg Yàlla santaan nañ ko beneen yoon, ni ma ko waxee tam, daanaka ci tukki la jóge, waaye teewul tam may nañu jotaay bi nga xam ne xëy na maanaam yombul, te it ku jógee tukki itam nga jël rek ma nga wax ak moom ba ko gën a yaatal ngir askan Mën a jariñu. Kon bu la ko may, duñ def lu dul sant ko, gërëm, bokk ci waa këram borom ndam, ñu di ko santaat bu baax a baax, di sëriñ Ahma Lo. Tabarkàlla, xam-xama màcc lool ci wàllum li nga xam ni lasraar di jëflanteeg jaamu Yàlla yi, waaye itam gis ngeen ko ci wàllu paj bi nga xam ne ci wàllum rab, ñu di ko sant. Ci wàllu présentation bi nag, mu mel numéro baa ngi noonu nag di affiche ci barre écran bi. Yéen ñi ko yittewoo rek, boo leen ko woowee daa ngeen mën a jokkoo. Waaye fi may daane rek muy mboolem site bi nga xam ne mooy Jàmm ji Info, muy site la boo xam ne du site boo xam ne day jug ngir naxaate. Li jariñ askan bi rek moo ñu tax a toog, ni ko sëñ Axma waxee tamit, loolu la ñu bëggee. Kon ñu di ko santaat bu baax a baax ci leeral boobu tamit, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal sa fan, doole laa defal tawfeex tey si rek na yaaxa defal la saxa daareen ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Di nuyu mboolem équipe technique bu Jàmm ji Info, éclairage bi, caméra bi, montage bi Seydina Omar, présentation seen jotaay kàggu mag ñi, seen mbokk taalibe la woon Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi la li ñu defal jàmm. Di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Barakallah.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.